Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. Xakim bi dañ koo laaj ci laab, maanaam suila hakimin xanit taarati, fa xaala, mu daal di wax ne dangay raxas sa xol ba mu set njëkk saw yaram, maanaam dangay laabal sa xol njëkk ngay laabal sa yaram. Sa yaram lu mu laab laab te sa xol laabut, day mel ni laab googu amut. Mu ni dangay laabal sa làmmiñ njëkk ngay raxas sa ñaari loxo, maanaam sa làmmiñ it, maanaam doo ca tudd dara lu Yàlla araamal te doo ca lor kenn. Mu ne na ngay rafetal sa njort ci nit ñi, maanaam nga rafet njort ci nit ñi. Mu ne nag ngay amee ñaari bët, maanaam nga am ñaari bët ba noppi ngay xoole nit ña, maanaam bëti nopp. Maanaam lu tax mu ne ngay xoole nit ña bëti nopp mooy li nga gis ci nit ñi doo ko àttee nit ñi, waaye li la sa nopp wan nga bëgg a àttee nit ñi, maanaam li nga dégg rek ngay àttee nit ñi. Moo tax mu ni la na nga jëflanteeg nit ñi mimma tara minhum, maanaam li nga gis ci ñoom, waaye walaysa bima tasmahu anhum, maanaam bul jëflanteeg ñoom ci li nga dégg. Kon am nga ñaari bët, lu tee kon nga xool nit ñi ci li nga gis ci ñoom nga àtte leen ca, tey bañ ak leen di xool kam bëtum nopp, mooy li nga dégg. Te loolu defe naa ne moo ëpp nit ñi liñ gis ci yow, lu ci ëpp duñ ko wax, waaye li ñu dégg rek ñaare la ñuy àtte ci yow. Mu ne nag maanaam pour ni waru la pour nit ñépp texe, waaye li la war mooy ba nga bañ a lor kenn, maanaam fexe ba nit ñépp nekk ci jàmm, loolu mënoo ko, waaye nag mën ngaa fexe ba doo lor kenn, maanaam fexe ba doo lor kenn. Kon muy ndénkaan bu ama am solo, mu tekki ne Yàlla nañu Yàlla wërsëgal ak yéen laabu xol. Kon nit ki laabug yaramam baax na lool, waaye na xolam laab. Laabu fexe ba say loxo set lool baax na lool, waaye na sa làmmiñ set, na laab ba doo ci lor kenn. Te ngay fexe bay am ci nit ñi njort lu rafet, ndax kat am nga ñaari bët. Kon del xool nit ñi di leen àtte ci li ngay gis, bañ leen a xool ci li nga xamee ni yow da nga koy dégg. Li ngay dégg rek nga bëgg koo gëm, te li ngay gis yow doo ko gis. Mu ne nag li la war mooy fexe ba kenn bañ a loru, waaye fexe ba ñëpp texe moom, loolu moom mënoo ko, te kon waru la. Li la war mooy fexe ba maanaam nga bañ a lor kenn. Kon bu ko defee lii leen leen indiloon, ñu ngi jéglu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.